Nit jóge na weti Kajoor, bëgg lu ko neex moom, bëgg lu neex sëriñ bi, mu jàmmante ak moom ni ñuy def rek. Ñu sëriñ bi na nga def nag? Mu ne ko ni ma def day mooy lépp lu Yàlla tere ma bàyyi ko, lépp lu Yàlla digle ma ne ca, lu sama yoon nekkul ma maandu ca, ca laa ne. Xanaa bu amoon am xel dana xam ne kii kat bokkut ak kam bàyyi woon biig ca ngoon. Na nga def rek, maa ngi fi ci suñu jamono mooy tontoom, ndeke du tontoom. Ana sa waa kër? Mu ne ko sama waa kër ngay laaj, jotewoo ak ñoom dara ba di leen laaj. Laa taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Ndekete ana waa kër gi di laaj par kenn du aw yoon. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko xam nga luy nekk ci jàmm? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sax ci ndigal bàyyi tere, ku ko def yaa ngi ci jàmm. Ak bari lu ñu mën a fàttaliku ci moom. Ceerno bi nuyu na la. Mu ne ko man ci. Mu ne ko sëñ Ibra Faati, ndax dama jóge Kajoor. Mu ne ko moo la ne boo demee nga nuyul ma ko. Mu ne ah déedéet nag, dama fa jóge rekk de. Mu ne ko bàyyi leen fenn, leen ko woyofal lool tam diis. Ak bari lu ñu mën a fàttaliku ci moom. Daw ragal kenn gannaawam. Nee na nit joxal kii loxo ne ko baal ma, jéggal ma. Kooku ne ko su ma ko nar def dem sawara ma ko gënal. Mu ne ko foofu nga tudd boo fa demee yàggul xale yëg. Mbaa xam nga ne ba nga tàmbalee doonee mukallaf ba fii nga nekk defoo fi lu la fa tey dem, def nga ko fi de. Loolu xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tekki. Kenn mos dem àjjana si jëfam, ñu ne ko ba ci yow mi, mu ne ba ci man mii. Fa nga yaakaar ne fa nga jëm de, bul yaakaar mu ko defagu mu def yëpp ba nga juddoog léegi. Juddoog léegi moom moo gën a yàgg. Mu ne ko kon boog am maa ngi jéggalu. Mu ne ko déedéet, demal ba sa xol attan ko. La ikraha fi diin. Yàlla noonu Yàlla dafa dëgg topp te mosuñu seytaan nekk pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.